Asalaamaaleykum, man la Adjaratou Mbène Diagne, présidente commission des femmes Jéggu Tabax, section communale bu Grand Yoff. Maa ngi nuyu suñu président Boubacar Camara. Président Boubacar Camara dafa jóg pour suqali goxam. Gox soo ko bëggee suqali nag, jigéen ngay jàngal loo xamee ni bu ko mokkalee, su génnee jariñoo ko, jariñ këram, jariñ mbedd mi, jariñ dëkkam. Boubacar Camara mi jigéen ñi la fayal xaalis bu bari, dugal def formation bi pour 60 femmes. Ñu commencé ko. Lii ñu commencé nag moom dafay door a commencé rek, ndax bala ngaa dugg ci kër ci buntu ngay jaar. Lii ñu commencé tey commencement bi la pour 4 jours, 60 femmes pour 4 jours. Dinañu jaar ci section yëpp, ñu formatrice yaa ngi fi, formateur yaa ngi fi pour ñu former jigéen ñi. Depuis 8 heures nag dajale jigéen ku ne xam na ni yombul, waaye yomb na par président Boubacar Camara, parce que foo wax jigéen boo wax mu jóg 8 heures fekk na femme yëpp sur place, ndax dara ñoru leen li dul leen président Boubacar Camara bëggal, ndax bëggatul benn jigéen jóg di tàllal loxo, bëggatul benn jigéen jóg di sonn. Mu jóg moom dugal ci xaalisam bu bari nag pour jàppale goxam, jàppale réewam, jàppale mag, jàppale ndaw, jàppale góor, jàppale jigéen. Pour lan ñu dem ba fu ñu taxaw rek sëgg rek liggéey rek lu ñuy jëmale kanam la, ñu am suñu komte bopp. Ndax nit ki nga di ko may nga won ko na ñuy nappe, mu napp jaay am xaalisam, jariñ réewam, jariñ dëkkam. Boubacar Camara ci tànk yooyu la taxaw, ci loolu la ne, te loolu moo gënal bépp jigéen actuellement bu ne Sénégal. Ci loolu rek ngay yëngu, yaa ngi xool ku la fayal formation ba nga dem formé wu ji, am loo jariñe sa njaboot, sa biir kër, ci biti ak ci ba ci bitim réew sax, ndax soo mokkalee la ngay defar di ko jaay, mën nañ ko jaay ba bitim réew. Kon loolu avantage yu jigéen ñi la, ci la Boubacar Camara taxaw finance, def financement bu toll nii. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla mu dund ba yore réew mi. Équipe bii nag président Ablaye Diallo jiite, staff bi, xale yi kenn toogul kenn taxawul, tubaarkalla, dara ñorul leen lu dul rek liggéeyal lu dëgëral suñu jéngu tabax bii mu dem ba 2024 Boubacar Camara ñu dénk ko réew mi. Suñ ko dénkee dina ko mën a yor, tubaarkalla macha allah. Ngeen baal ma, gërëm naa ñëpp nag, di gërëm jigéen ñëpp, sant naa ñëpp.